Ngom, lan moo ci bees ak lan lañ ci mën a jàppaat?
Waaw, Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu, lay siyaar bu baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di nuyu Sénégalais yi. Di wax ne l'affaire Farba moom dafa nekk affaire boo xam ne tey jii jàpp nañ ne nekkatul ci biir prison bi en tant que détenu, dafa nekk ci biir prison bi en tant que koo xam ne dañ ne kidnappé. Ne li am kidnapping lañ koy jàppee. Ginnaaw yéen ñëpp bu ngeen koy topp, ñuy sant Yàlla buur bi tabaaraka wa taala. Di sant waa Matam, waaye di sant Farba Ngom ci li nga xam ne Yàlla may na ko ci àddunaam. Son plan de carrière politique yépp ak son carrière ci son carrière personnelle. Farba Ngom sàmm ko sàmm bu rafetin ba tey jii bi ñu ko jiiñee détournement deniers publics. Defe naa plateau bi wax naa ci, waxoon ci, waxati ci. Defe naa li ma doon wax fii ci Live Sénégal TV. Bi ñu demee ci biir tribunaux yi, li magistrat de siège bii di Idrissa Diarra jël, wuutewul ak li ma waxoon. Ñee naa leen woon Farba kenn mënu koo topp ci deniers publics, il n'a jamais géré de la xaalisu deniers publics. Bu doon xaalisu commune u Agnam, waaw, mais amul dara lu ko mës a lié ak président Macky Sall ci wàllu xaalis ba dara jóge trésor public dugg ci ay comptam. Yàlla dogal bi mu feebaree, procureur si bi mu jëkkee feebar, ñu defal ko expertise médicale. Juge bi di Idrissa Diarra mayoon na ko liberté provisoire pour mu dem faju ji. Kon magistrat de siège bi defoon na liggéeyam. Mais procureur Sylla bi nga xam ne Pastef moo ko yilif, nga xam ne Ousmane Sonko moo wax ne maa yilif ministre de l'Intérieur, maa yilif ministre de la Justice, politique a tax ma fal leen. Su ma ne leen jàppal leen Déthié, dañ ko war a jàpp. Faluñu leen pour dem, faluñu leen, dañ leen fal ngir politique. Sénégal ñëpp ngi ci teg seen bët.
Dëgg la.
Moo demoon Agnam ne Farba Ngom bi mooy dernière élection. Ñëwaat dem ne moom moo yëlif ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice tam. Gis nañ li am ci dossier Farba Ngom. Yàlla bi mu dogalee ñu dem audition sur le fond du dossier. Tahirou Sarr ñëw leeral les 125 milliards ba mu leer. Ne leen nag du sax 125 milliards, État du Sénégal moom mu fay 250 milliards. Tahirou Sarr ñëw leeral toutes les 250 milliards. Ne leen nag État du Sénégal moom mu amee laat lu toll ci 600 milliards. Ñun posé waat ko question, mooy leen awma benn question bu ma leen di posé waat, parce que man bu fekkee da ngeen a bëgg lijjanti ak jub, da ngeen di dem trésor public ak ordonnance de paiement yi, xooli marché yi ma jël, ndax man dama ko gagné légalement wala gagné wu ma ko légalement. Daan ni leen Farba Ngom mi maag moom séquñu bu dul jëndante ak jaayante ak ay commission yu ñu séq, waaye commission yi du ay commission Sénégal sax, en Afrique la, parce que maag moom yëpp dañu am société promoteur terrain, promoteur immobilier. Farba am société créance, man ma am société créance, mais Farba am société courtage. Man moom awma société courtage, mais Farba am na société courtage. Ñuy liggéeyandoo fii ci Sénégal, waaye di liggéeyandoo à l'étranger. Tahirou Sarr daal di leeral ne kii yoonam nekk ci, bàyyi leen ko mu dem. Mooy maanaam loolu ñuy wax naan nit ki da nga ñëw ñu jàppandoo leen yéen ñaar, sa yoon nekku ci, ñu déchargé la.
Dëgg la.
Tahirou Sarr dafa déchargé Farba. Idrissa Diarra magistrat siège bi ne lii ma gis fii kat mënatuma cee téye Farba Ngom ci milieu de détention, waaye dama koy may liberté provisoire sur contrôle judiciaire. May Tahirou Sarr liberté provisoire sur contrôle judiciaire, parce que seeni contestation, contestation yu sérieux la. Léegi nag contestation yu sérieux yooyu dama koy jël dem. Léegi bi mu leen may liberté provisoire sur contrôle judiciaire, en attendant ñu def enquête, xoolaat société Tahirou Sarr yi ni mu gañee marché yi. Bu fekkente ne am na lu ci lënt, kon jàppoon nañ ne 11 weer. Bu fekkente ne Tahirou Sarr li mu amoon jubul, kon heure bi fekk na inspecteur trésor public yi ñu ngi ci biir kaso bi, ñu def ordonnance de paiement yi ñu ngi ci biir kaso bi. Parce que nan la Tahirou Sarr mën a jotee xaalisu État du Sénégal te liggéeyul dara État du Sénégal?
C'est la grande question.
Farba Ngom moom 125 milliards yi, dërëm jógewu ci compte État du Sénégal dugg ci compte Farba, lépp ci compte Tahirou Sarr la dugg. Tahirou Sarr ak Farba ñoom ñaar ay privé la ñu liggéeyante ñoom ñaar, ci la xaalis doog a dugg seen diggante ñoom ñaar. Léegi ñu toog xaar, yaakaar ne bàyyi bàyyi ne comme am nañ dëgg, nous sommes très fiers ci dëgg googu ñu am. Procureur intercepté appel. Ñu ne waaw, procureur lan la war a intercepté appel? Parce que jaaxal nañu fii fan la ci procureur mën a sukkandiku pour intercepter appel. Ñu xëy ñu ne ñu gis ministre Yacine Fall def annonce ne day def conférence de presse. Man balaa muy def conférence de presse bi, xam naa ne ay waxu téléphone lay wax, xam naa li ma woon wax. Madiambal Diagne sax gis nga mu publier ko li Yacine Fall woon wax bi li Madiambal Diagne publier. Yacine Fall bi mu ñëwaatee foofu la wax daal ne ay affaire téléphone ñëw di ñu wax ay affaire téléphone. Téléphone ci biir prison, man mii am naa peine deux fois ci biir prison bi, maanaam sanctionné nañ ma deux fois, dama jàppante garde deux fois ñu sanctionné ma, parce que foofu dafa am lu ñuy wax braquage, maanaam nga violer les lois. Braqué nañ ma chambre 9, braqué nañ ma chambre 12. Maanaam boo violer loi wu biir prison bi, dafa am lu ñuy teg sa kaw. Man secteur bi ma nekkoon di appala, am na ku for yamba, ñu laaj ko, mu gis ko ci moom, mu ne da koo for, mais dañ koy yóbbu chambre 14, sanctionné ko. Man Yàlla dimbali na bi may transformé kaso bi, dem naa ba cellule. Soo defee infraction ci biir kaso bi sax, waa administration pénitentiaire bi ñoo jël ay sanctions teg ko ci sa kaw.
Ñu ne Farba Ngom dafa am benn téléphone boo xam ne téléphone la moom moo ko yoroon, ak beneen téléphone boo xam ne benn garde moo ko abaloon. Ñu jàpp ne loolu yépp bu amee, Cheikh, ñun Farba Ngom ñu ngi ko doon toppee 125 milliards la ñu état du Sénégal waxoon. Bi ñu koy jàpp, 125 milliards la ñu ko jàppee woon. Bu procureur, bu juge bi mayu ko liberté provisoire, ci lan la sukkandiku? Mooy dama dégg ci weyu bëy ne Farba Ngom dañoo fekk ay téléphone biir këram. Amul sax luy justifier ne téléphone yooyu am na, parce que Farba bi ñu ko yóbboo jébbal ko juge ki procureur Ndoye, procureur Ndoye il a refusé d'entendre Farba, parce que daf ne da nga ne ba fii ay droit. Farba député la, soo dindee immunité parlementaire am, bu defee 1000 infractions, da ngay dindi 1000 fois immunité parlementaire am. Sénégalais yi xamuñu ne député bu ñu dindee benn yoon yow sa immunité parlementaire ci benn affaire, couvrir luy les. Léegi Farba, balaa nga koy génn di ko yóbbu audition, da nga koo war a demaat assemblée, dindiwaat immunité parlementaire. Ñu taxañ taxañee ko, dem yóbbu ko audition ci ay tappaleeki caaxaan, dindi immunité parlementaire am. Ñu ne bu fekkente ne dafa am numéro Maroc, Macky Sall lañ ci bëgg a viser. Macky Sall yow sax numéro Maroc far. Ñu ne bu fekkee am na numéro bu nekk Maroc, nañu jël numéro bi ñu publier ko, te ñu publier ban passeport moo ubbi numéro boobu Maroc wala ban carte d'identité boo ubbi numéro boobu, ñu xam ba xam Macky Sall wala du Macky Sall, parce que Farba il n'a jamais appelé qui que soit à Maroc. Ba Bengales, bu fekkee dafa am numéro boo xam ne Farba da ko woote Bengales, mun numéro bi nañ ko génnee, génnee carte d'identité ba passeport ba ko ba ca turu kan la nekk, ñu publier numéro, parce que moom amul kenn ku mu amul relation Bengales, amul ay chantier tamit Maroc yu muy gérer. Ne ñaari numéro téléphone lay woote, ay numéro téléphone doomam la ñuy jàng bitim réew, ay doomam yuy jàng bitim réew. Macky Sall mi ñu bëggoon a viser sax far ne Macky Sall day wax ak Farba. Macky Sall de bu amee lenn lu muy yóbbante ci Farba lu personnel, ay doomi Farba lay wax seen bàyyi waxal leen ma ko nangam boole fa demee. Su fekkee day wax ak Farba lu jëm ci politique, day tànn ci parteem kenn ne ko demal ma ci Farba nga waxal ma ko nangam ak nangam, parce que Macky lépp lu muy décider ci région de Matam, balaa mu ko décider day yónnee ci Farba ba Farba joxe aval, Macky Sall doo ko décider, ndax mooy chargé l'organisation du parti et mobilisation du parti Alliance pour la République. Yacine Fall daal ne dafa am benn vidéo porno bu ne ci bu mën a taal dëkk bi. Ñu ne ko Yacine, ñun vidéo porno dama ci def conférence presse, Live Sénégal couvrir na ko. Ma ne ko Yacine, vidéo porno am na ci Sénégal, Sénégal yëpp a ngi koy seetaan te tajul dëkk bi, ndax vidéo porno YouTube la nekk, am fépp ci àdduna bi. Bu vidéo porno mënoon a taal dëkk, ONU ak juridiction internationale dañ koy interdit. Mais comme Yacine Fall daf ne dafa am vidéo bu mën a taal dëkk, ñu ne ko nag léegi vidéo boobu mën a taal dëkk, dañ ne la nga publier ko. Waaw, ndax ñun vidéo yi ñu fi dégg ne mënoon naa taal dëkk mooy vidéo Sweet Beauté kese lañ fi déggoon ne mën naa taal dëkk, ndax vidéo porno moom yi mën a taal dëkk si vidéo Sweet Beauté la, ndax Sweet Beauté rek lañ fi wax bu kenn génnee vidéo yi, bu kenn génnee vidéo yi, loolu baaxul ci intégrité dëkk. Ñu ne la bu fekkente ne am na vidéo boo xam ne mën naa taal dëkk, man Ablaye Ndiaye, chargé de communication Farba Ngom, maa ne la Yacine Fall, jëlal vidéo yi nga publier ko. Bu fekkee am na numéro bu am Bangladesh, jëlal numéro bi nga publier ko et publier waat ban passeport moo ko tijji wala ban identification lañ tijjee numéro. Bu fekkee Maroc la, soo mënee génnee ay appel en étranger yu dul Farba Ngom yu mu woote, yu dul ay doomam. Te Cheikh, Farba Ngom milliardaire la, appel étranger 12 minutes 3000 francs lañ koy jëndee. Farba Ngom am na problème jënd 30 000 francs par jour pour mën a woote téléphone. Appel Sénégal fii 15 minutes ñu ngi koy jaayee fii kaso à 500 francs. Ñun am nañ problème pour Farba Ngom am na problème pour jënd 5000 francs wala 10 000 francs par jour pour woote appel normal. Te bu ñu lay woo, garde bi du la contrôler kii ngay woo wala kële ngay woo. Ba pare lii ma ci gën a metti mooy mu attaqué leen journalistes yi. Cheikh, man ak yow ñoo ay xa ni ñu bokkee dëkk woo am. Par exemple tey su ma demoon kaso yor sa numéro, Cheikh, mënu ma laa woo ne la maa ngi ci jàmm, mais ay dëkkandoo lañ. Man dama doon woo journaliste yi, Aïssatou Diop Fall dama ko doon woo plusieurs fois. Man sama 15 minutes yi ma daan jënd par jour, su ma ko jëndee 3 minutes laay woo sama jabar, 12 minutes yëpp journaliste yi laa koy woowee, parce que chargé de communication Farba Ngom la. Yàlla may na ma ma nekk ak moom ci biir kaso bi. Ci biir kaso bi ñun ñooy bokk di waxtaan, moom mooy dem di waxtaan ak avocat yi. Lépp lu ma leer ci dossier bi, maay dem jëlal sama bopp téléphone woo journaliste yi ne leen lii ak lii ak lii ak lii fii la toll. Loolu kenn terewu ko. Léegi nag Cheikh, yéen journalistes yi, ndax bokkoo leen ak ñun? Yow journaliste da nga day judd ci famille ñu bokk, mais kon daal ku nekk dët ni war a woo journaliste. Dama ne ku nekk dët ni war a woo journaliste. Yow journaliste yi, ñun ak ñoom ñoo bokk, ñooy demandoo armée, ñooy demandoo ngénte, ñooy demandoo céet, ñooy defandoo lépp, ñoo dëkkandoo en dehors du politique, en dehors du politique ak door lépp. Ñun ak journaliste yi ay mbokk lañ. Léegi daal kon ku dem kaso ku ne war a woo journaliste. Léegi nag da nga dem kaso war a gérer sa communication. Yow doo jël sa téléphone nga sa dossier fu mu toll, buñ ci waxee ci média bi lu jaar yoon, nga jël sa téléphone woo journaliste ne leen nii ak nii ak nii ak nii la demee.
Léegi ñu bëgg a yàq deru Aïssatou Diop Fall. Da nga ñu fi wax ne Aïssatou Diop Fall, Farba Ngom mosu ko woo diggante bi Farba Ngom nekkee ci biir kaso beeg léegi. Benn yoon la Aïssatou Diop Fall wax ak Farba Ngom téléphone. Lat Diop, ñun ñoo nekkoon tam, Lat Diop ma wax ak Aïssatou Diop Fall téléphone ba pare, Lat Diop woo ko, Lat Diop moo ko paas Farba. Aïssatou Diop Fall ne ko: "Farba, mere naa la, bi nga duggee kaso ba léegi woowoo." Léegi Maïmouna Ndour Faye la ñu ciblé, bëgg a yàq deram. Maïmouna Ndour Faye jigéenu Farba la. Politique boolewu leen. Maïmouna Ndour Faye man sama jigéen la. Lenn rek laay condamné ci Maïmouna Ndour Faye, mooy jour bi ñu mayee Farba liberté provisoire sur Idrissa Diarra ci dossier médical am bi, bi ñu bëggee jël procureur Alioune Ndao, waxloo ko ne Farba Ngom mënta génn kaso bi parce que médecin yi newul mënta nekk ci établissement de santé.
Moo dalal.
Tel moom moo ko dalal biir telem pour mu waxee fa loolu. Dama jàpp ne diggante Maïmouna Ndour Faye ak Farba Ngom ni mu mel, su leewee ne waa Pastef dañoo complot pour indi procureur Alioune Badara Ndao pour waxloo ko loo xam ne juge bi dina ko mën a dégg pour mën a maintenir Farba Ngom ci biir kaso bi. Diggante Maïmouna Ndour Faye ak Farba Ngom mel na noo xam ne Maïmouna Ndour Faye warul woon may procureur Alioune Badara Ndao di waxee loolu ci biir plateau, di waxee loolu ci plateau.
Mun na def erreur de bonne foi aussi.
Ah non, man Maïmouna sama xarit la, mais man xam naa ne loolu lu ñu programmé la. Parce que bi juge bi waree may comme politique a tax ñu téye Farba, procureur Alioune Badara Ndao boobu bi ñuy yóbbu émission boobu di ko defloo, moom dañ ko indi, loolu lañ gën a programmé ci émission, mu taxaw ci bu baax daan ne espèce médicale bi, médecin yi dañ ne Farba Ngom warut a mën a nekk ci milieu carcéral, waaye neewuñu mënta nekk ci établissement de santé. Après nag sénégalais yëpp gën daal ne voilà, procureur Alioune Badara Ndao nee na voilà, mënta génn parce que mënta nekk ci milieu carcéral, waaye mën naa nekk ci établissement de santé. Léegi boobu ci
Dagguma la, mais li nga wax ni day dëggal que ne mënut a ne maanaam complice Farba Ngom, parce que mënul fële kële ñëw chargé ko ba pare, moom mu wëlbatiku di nekkaat complice ci Farba Ngom, moom Maïmouna Ndour Faye.
Non, xam nga dama ne dafa am loo xam ne en politique la. Boobu Pastef il faut ñu programmer borom xam-xamu droit bu génn war a wax ci Farba Ngom lu koy maintenir ci biir kaso bi. Diggante Maïmouna Ndour ak Farba niñ nekkee ay xarit, nga xam ne Maïmouna Ndour Faye séeru Farba la.
Dëgg la.
Man mënuma concevoir Maïmouna Ndour Faye di jox tribune procureur Alioune Badara Ndao mu mën a toog di waxal loolu Farba Ngom. Man ba ma ko déggee keroog dama naqari, parce que bu ko waxee woon feneen du ma metti.
Dëgg la.
Mais dama xam relation Maïmouna Ndour Farba, diggante nit ak jigéenam la. Maïmouna Ndour Faye kër Farba lay nekk ak jabaram ak doomam. Ñun nitu Farba Ngom yépp ay xaritu Maïmouna Ndour Faye lañ. Ça me fait mal.
Ça c'est quoi.
Mais ça me fait mal. Boobu maa ngi toog télé, ci biir kaso bi laa nekk di ko seetaan.
Ndeysaan.
Mais daf ma soqué. Dama ne buñ ko waxee woon ci beneen télé du ma metti, mais buñ ko waxee ci télé, ci télé, ci télé, ci télé, ci télé.
Ci tribunam.
Ci tribunam. Daf may metti.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag bi ma méttee du tee man Maïmouna sama jigéen la, mais loolu tamit du lu may rafetlu. Moo tax bu ñu bëggee toog ne Maïmouna Ndour Faye day dégganteeg Farba, su doon Maïmouna Ndour Faye day dégganteeg Farba, Maïmouna Ndour Faye affiché ne day invité procureur Alioune Badara Ndao pour Alioune Badara Ndao mën a wax ne Farba Ngom mën naa des ci biir kaso ba tey parce que inspecteur bi waxul ne mënta nekk ci établissement de santé. Kon fa Maïmouna Ndour Faye dina fa Alioune Badara Ndao, Maïmouna Ndour Faye dinaa ko doo ko waxee sama télé parce que nitu Farba laa, mais Maïmouna Ndour Faye liggéeyam lay def.
Dëgg la.
Liggéeyam lay def pour wan waa Pastef rek li ñu bëgg a taxal diggante Maïmouna Ndour ak Faye Farba Daaw du ci dëgg.
Amut.
Bu dee nañ am problème ak Maïmouna Ndour Faye, nañ ko dem régler ailleurs. Maïmouna Ndour Faye journaliste leen, liggéeyam lay def. Donte digganteem ak Farba mënu ma ko may muy invité koo xam ne day dugal Farba.
Dëgg la.
Di ko may ci tribune mu di ko fa waxee. Damaa gëm ne journaliste la, liggéeyam lay def. Farba Ngom nag am na droit woo ku ko neex ci journaliste yi, parce que dafa am ay mbokk journaliste, am ay xaritu journaliste, nekk homme politique, xamante nit ñëpp, mais pourquoi pas du woote?
Dëgg la.
Yooyu Cheikh ay tappale ki caaxaan lañ. Bi procureur intercepté appel, wax nañ ne delluwaat nañ ko cellule am, parce que procureur Ndoye def ne nañ ko delloo cellule am parce que dañoo bafoué ay droit am. Farba mu ngi ci cellule am. Bi ñu rejeté, bi procureur intercepté appel, avocat yi dem nañ def appel chambre d'accusation. Chambre d'accusation suba lay def 15 jours. Bi ñu fa defee appel ba léegi ñoo ngi xaar appel bi, dina durer parfois 15 jours, 21 jours, un mois. On attend lan la chambre d'accusation di wax. Mais dañ gëm ne ba tey la ma waxoon démb loolu lay wax: quand le juge de chambre d'accusation dit droit, Farba Ngom sort dem. Chambre d'accusation nag am nañ ci ñoom confiance. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Chambre d'accusation dañoo jëloon Farba Ngom, yóbbu ko ci biir kaso bi. Bi ñu jëlee Farba Ngom yóbbu ko ci biir kaso bi, jël Farba Ngom yóbbu ko ci biir kaso bi ba pare de, jàpp rakkam Demba, mu ngi këram, génne nañ ko bàyyi ko quoi. Cheikh Tidiane.
Demba Ngom.
Yow nga toog ñu jàpp la yóbbu la kaso. Sarak boo xam ne yoonam mësul nekk ci affaire say affaire politique ak say affaire personnelle. Demba liggéeyul nag Farba ci politique, Liggéeyul ak Farba sax ci benn entreprise su Farba. Demba Côte d'Ivoire la nekk di liggéey, di def import export diggante Côte d'Ivoire.
Amuñu benn lien professionnel.
Amuñu benn lien professionnel. Léegi Demba di liggéey, nga xam ne moo njëkk a tukki Farba. Liggéey alalam, ñibbi si Sénégal, nga jàpp ko ne ko dafa am xaalis bu ne sa kër, mu ne la waaw, parce que dafa doon woote pour jël xaalis bi wecc ko euro pour dem Autriche jëndi bagage pour yóbbu ko ci ay magasin Afrique centrale. Ñu jàpp ko, nangu xaalis bi, mu génne leen relevé bancaire yi la leen génneel, toutes les relevés bancaires la génne, génne leen compte international am yi. Yi mu am. Benn compte moo ci am moins de 2 millions. Wala leen ne xaalis bi sama compte national fii Sénégal la nekkoon. Maa ko génnee parce que dama jënd ji bagage pour dem yóbbu ko. Sama mag lañ jàpp ma ñibbi si. Mais comme xam naa ne def nañ ko mandat de dépôt, damay dem liggéeyi, dama woon dem jëndi bagage pour dem jëndi sama bagage. Ñu jël xaalisam boobu téye ko ci biir kaso bi sax. Wax na ma ne jabaram nee na ko coffre bi amoon na ay téléphone ak ay or, dañ ko jëlaale. Ma ne ko bu fekkee loolu am na, utal UG mu constaté ko, ñu assuré waat ko ci dossier bi. Tey ji Demba mu ngi këram avec liberté provisoire, ñu takkal ko bracelet. Abdoul Mamadou tailleur bi nga xam ne yoonam newu ci tailleur ba man la ma doon ñëw fii rek, xam leen, xam waa Live Sénégal TV. Gaare sama oto fii ci bunt bi di wax ak yéen, wala ma fi naa ne ataaya muy garam place ci biir, ñun fi la ñu toog di waxtaan. Ñu ñëw jàpp ko, jàpp tailleur bi nga xam ne waaye daa gaare woon oto bi nee rek di wax ci téléphone ci oto.
Doy na waar.
Ñu jàpp ko, ubbi at jël dugg ci atelier tailleur bi, jàpp tailleur bi nga xam ne dafa amee woon location bu fay ko, ñu boole ko ci 31 milliards yi. Tey ji mu nga ñu assigné këram, takkal ko bracelet électronique.
Doy na waar.
Léegi jaay doole boobu mooy ban façon jaay doole? Acharné wu ci Farba Ngom, acharné wu ci ay rakkam, acharné wu ci même atelier tailleur bi nga xam ne 1986 lañ ko tijji. Ba Mamadou Galaaji moo ko tijji, di papa Abdoul Mamadou Kane, nga xam ne waa Agnam ñëpp foofu mooy seen grand place. Médina Rue 6, saa yoo amee yóbbante boo yóbbantee Fuuta, soo fa jaaree bàyyi ko fa, balaa ngoon di nga am ku fa jaar ne day dem Fuuta, ñu dem, parce que bu ñuy ñëw foofu la ñuy wàcc, bu ñu dem foofu la ñuy tàggoowee. Nga xam ne mooy suñu lieu de rencontre ñun waa Agnam yépp. Foofu la fa lañ dem fekk fa te kooku nga xam ne papa moom moomoon atelier bi, mu ne ci biir atelier bi di ñëw, yoonam newu ci. Ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi 7 weer, un tailleur boo xam ne mu ngi nekkoon ci atelier bi di liggéey. Ba pare dem assigné ko këram, bàyyi ko foofu quoi. Loolu nga xam ne magistrat de siège bi di Idrissa Diarra defoon na ko, waaye xëy na Yàlla dogal na ne may bàyyi nañ leen bàyyim déggandiku, ñu ngi takk bracelet électronique toog seen biir kër. Mais li ñuy ñaan Demba Ngom, ñu dindi bracelet électronique bi nekk ci tànkam. Mu dem liggéey liggéeyam, yoonam nekkul ci Farba Ngom. Mag ak rakk lañ, mais leen rapproché wu ko Farba Ngom ci situation financière. Léegi nag boo jëlee Ismaïla Ngom takkal ko bracelet, jël Biram dindi nañ bracelet. Léegi yow dem nañ audition sur le fond du dossier. Magistrat de siège bi may na liberté provisoire Farba. Ne dañ koo defal ordonnance de non-lieu. Parce que moom yoonam daaw nekk ci. Léegi Demba Ngom doo dindi bracelet électronique, doo dindi bracelet électronique bu Ismaïla Ngom. Abdoul Mamoud doo dindi bracelet électronique am. Parce que jaay doole gi ñuy jaay doole fa moom, ni ñu def Lat Diop rek lañ def Farba, tëj Lat Diop ci biir kaso bi. Génnee ko, assigné ko biir këram. Mais bi ñu tëjee Lat Diop, dañoo tëj ay comptam. Maanaam yow Lat dañ lay tëj, mais dañuy tëj yow sa njaboot, du ñu dund vengeance. Maanaam dañ lay tëj, mais dañuy tëj sa économie. Parce que yow fonctionnaire nga. Sa salaire day dugg sa compte, ñu tëj Lat Diop ba pare bloqué ay comptam. Pape Malick Ndour tey fonctionnaire la, ban njariñ la am ñu tëj, ñu assigné Pape Malick Ndour këram?
Mu toog ñu koy fay.
Léegi day dem toog këram ñu di ko fay. Te Pape Malick Ndour dafa war a servir notre pays. Mais daal comme Pape Malick Ndour financière la. Gis ngeen ne rapport exécution budgétaire yi, boo leen ko génnee ak bor yi ngeen dem, Pape Malick Ndour da koy décortiquer parce que financière la. Nga ne léegi quel que soit alpha, même buy toog ci këram ñu di ko fay, nañ ko dem assigné këram. Ci ay dossier tappaleeki caaxaan. Lat Diop nga xam ne affecté waat nañ ko ñoom ministère des finances, mais dañ dem assigné ko biir këram. Sénégal di fay Lat Diop muy dugg ci biir compte bi. Xaw ma nag développé nañ compte wala développé wuñ ko, mais moom daf ne woon Ablaye dañ maa tëj, mais ba pare tëj sama njaboot, ndax sama compte bi sama jabar ak samay doom war a dundee, dañoo jël sama compte boobu tëj ko. Au moment que ñu bàyyi Mohamed Dieng mu ne ci dëkk bi di taxawaalu, ñu jàpp Lat Diop bi nga xam ne ci fi mu jaaroon ci ay ministère am ak directeur LONASE, amul benn dërëm bu mu fa mës a détourné. Mohamed Dieng bu ne damaa doon bëgg a ger Lat Diop, ñu jàpp Lat Diop yóbbu ko ci biir kaso. Benn 15 millions lañ mës a gis ci enquête bi, loo xam ne Mohamed Dieng moo ko jël jox ko Guédiawaye FC, jox ko sax Lat Diop.
Dëgg la.
Kon damaa jàpp ne acharnement boobu ñu def.
Mais Yacine Fall lu mu leen teg, nga baal ma dagguma la, Yacine Fall lu mu leen teg ci injustice, kon le procureur Ndoye fajal na leen ko.
Mais Yacine Fall, xam nga dama ne la magistrat yi dañoo am seen carrière. Boo xoolee rentrée cour et tribunaux ba dem, nga xool paa yi ne foofu seex, ñooñu seen taaw ak Sonko moo maase, seeni taaw ak Diomaye ñoo maase. Paa yooyu dem ci seen carrière magistrature ba dese 5 ans de retraite, ñooñu du Ousmane Sonko wala kenn ci suuf moo leen di yàqal seen dignité. Ils sont des magistrats dignes. Magistrat de siège yi bu dee ñoom rek amul problème de. Badara Gadiaga ñaata yoon la ko magistrat de siège bi bàyyi? Kan moo ko fa tey? Du procureur bi Pastef yilif. Soya Diagne ñaata yoon la ko magistrat de siège bi bàyyi?
Dëgg la.
Kan moo def appel? Du procureur bi nga xam ne Pastef moo ko yilif.
Ça veut dire que koo fi dégg. Ñaata Lat Diop, ñaata yoon la ko magistrat de siège bi bàyyi? Dafa dem ba Cour suprême ñu doog ko bàyyi. Saa yu ko magistrat de siège bi bàyyee, ñu ne nañ ko tardel. Ñoom appel bi ñu def nii ci Farba, yow gàcce la nga ne Farba Ngom dañ ko doon toppee 125 milliards, 125 milliards yoo xam ne mës a dugg ci compte Farba Ngom. 125 milliards yooyu ci Tahirou Sarr la duggoon ci compte am. Farba ne maa ngi sant Yàlla, ne ma Ablaye, foo leen toll gërëmal leen ma Tahirou Sarr, parce que Tahirou Sarr sama grand frère la, ñoo bokk dëkk cosaan. Oréfondé la dëkk, ma dëkk Agnam, ñu juddoondoo, sama baay, sama maam ak i maamam loon, sama baay ak baayam, maag Tahirou Sarr ñu bokk ay dëkk cosaan. Nga xam ne Farba li zone bi président Macky Sall njëkk a dénk Farba. Nga xam ne 2009 Farba Ngom moo gagné commune ñoom Tahirou Sarr Oréfondé. Teg fa Mokhtar, doo ko gagné waat, teg fa Amadou Yoro Ba. Ba léegi nii bépp maire boo xam ne dañ koy tànn dëkk ñoom Tahirou Sarr, Farba Ngom moo koy choisir. Comme choisir ci biir coalition bi, yaay gagné ñoom dëkk ñoom Tahirou Sarr.
Dëgg la.
Nga xam ne Tahirou Sarr at mu ne ceeb yi mu daan jël sax, day jël ay 4 camions indi ko Agnam, jox ko Farba Ngom pour mu dem. Tahirou Sarr nekk koo xam ne tabax na jumaa Codé à 500 millions. Tabax jumaa Oréfondé à 800 et quelques millions. Tabax centre de santé Dabiye dëkku yaayam. Jàppale képp koo xam ne dem bu Tabaski jotee Oréfondé ba mu daj dëkkam, képp ku fa am borom kër yor jabar di nga am 250 000, sa xar 150 000, sa ndugg kër gi 100 000 francs. Ba pare lépp lu waa dëkk ba di defal ci ziar wala ñu di ko defal daal ci ak dem jàppale leen ci ay tool ak lépp, di ko investir dëkkam. Ba xoolee lépp lu dëkk ba manqué mu defar ko fa. Defar na fa hôtel de neuf pour waa dëkk bu ñu amee ay gan. Defar fa benn centre de polyvalent boo xam ne waa dëkk bu ñu amee gan, jël alalam investir ko ci dëkk ba, dem créer rakkam entreprise, defal ko siège foofu pour rakk ji mën a jël ay emploi teg ko foofu. Tahirou Sarr jëlaat Thierno, beneen rakkam, créer ko entreprise menuiserie en bois. Thierno boobu nekkaat fa, créer waat beaucoup de l'emploi. Moo tax bu ma déggee ñu naan Tahirou Sarr ñaata emploi la am, emploi Emploi Tahirou Sarr, Tahirou Sarr daa nekk ci kaso bi, amuñu problème salaire, ñu ngi fayeeku seen salaire, ñu ngi fayeeku.
Da lay jaaxal.
Bu fekkoon Tahirou Sarr daa nekk ci kaso ba pare, emploi Tahirou Sarr yi fayeekuñ seen salaire, boobaa lay am problème. Mais emploi Tahirou Sarr yi, bi Tahirou Sarr nekk ci biir kaso bi, emploi Tahirou Sarr yi amuñu problème. Moo tax kenn déggu. Dégg naa yàqatu deri naan nan la Tahirou Sarr di amee 600 milliards te Tahirou Sarr dem. Tahirou Sarr promoteur immobilier la, promoteur terrain la, dafa am société créance. Ba pare am na société yu bëri yoo xam ne, parce que Sofico holding la, holding.
Sofico Holding.
Holding, Sofico holding la, mooy benn société bu ëmb ay société.
Ok, évidemment.
De Tahirou Sarr nekk agent de créance. Agent de créance. Léegi ñooñu daal lañ toog ne ñii woo ñoo am alal ci biir réew mi quoi. Ñuy wax ne le mas Moussa Bocar Thiam, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Parce que Moussa Bocar Thiam a fait une plainte contre Idrissa Diarra. Bi mu defee plainte contre Idrissa Diarra, intégrité Idrissa Diarra ak carrière magistrature bi mu naree yàqu. Idrissa Diarra daa ramassé lépp dans moins de un mois. Auditionné Dem, auditionné Abdoul Mamoudou Kane, auditionné Farba, auditionné Tahirou Sarr. Jour bi mu auditionné Tahirou Sarr, ca ngoon nga la def confrontation Tahirou Sarr ak Farba, jeexal ko. Semaine bi ci topp mu mooy leen liberté provisoire sur contrôle judiciaire, parce que xam nañ li ñu doon tappale ay caaxaan la. Kon ñuy gërëm Moussa Bocar Thiam en tant que un homme de droit boo xam ne ñun ci suñu biir la nekk, bokk ci avocat yi, ba pare di coordonner cellule de résistance populaire honorable député maire Agnam Farba. Ba mu demee Dubaï lay doog a bàyyi Alassane Ndiaye di ko coordonner, mu di ñuy superviser. Mooy superviser cellule de résistance populaire. Mu ngi ci pôle avocat bi. Moussa Bocar Thiam en même temps mooy dafa moom ak professeur Cheikh Ahmed Tidiane Ly ñooy superviser la communication de l'honorable député maire Agnam Farba. Tey jii président Macky Sall jëlaat responsabilité yu mag jox ko ko. Ñu koy sant ci loolu, di ko ci gërëm. Tey jii Moussa Bocar Thiam bindaat encore le magistrat de siège bii di procureur di Abdoulaye Sylla. Nekkoon na renoncé appel bi mu def, parce que xam na ne appel bi mu def, ñi ko defloo ci ay tappalee ki caaxaan lañ ko koy defloo. Abdoulaye Sylla nag, carrière magistrature am, bu fekkee ne Abdoulaye Sylla yaakaar nga ne bis du ñëw ñu teg la ci jaag nga faatu, ñu war laa gas suul, bis bi nga li nga ni nga def Farba Ngom maintenir ko ci biir kaso bi, bis dina ñëw Abdoulaye Sylla ñu gas la suul ba mat 1 mètre profondeur. Gas Farba Ngom suul, gas Sonko, gas ñi la sant liggéey boobu yëpp suul leen. Yàlla buur bi tabaaraka taala taxawal la bis penc di la laaj yow procureur Abdoulaye Sylla, bi ñu jàppee Farba Ngom bàyyu jàmbur ci dossier tappaleeki caaxaan, magistrat de siège bii di Sylla di Abdoulaye di Jara bàyyi ko. Yow yaa jël benn commande politique ci ay tappale, maintenir Farba Ngom ci milieu de détention. Ñu ne procureur Sylla, kii procureur Sylla, lan nga maintenir Farba Ngom? Mu ne Yacine Fall mi nga xam ne Pastef moo koy def loo sale boulot, parce que Ousmane Sonko moo taxaw fii ci kanam réew mi ne maa Farba Ngom bii mooy dernière élection, même boo leen ko falee ci kaso bi laa ko jëmee. Ousmane Sonko moom moo toogaat ne maa yilif ministre de l'Intérieur, maa yilif ministre de la Justice, su ma ko nee jàppal Déthié dañ koy jàpp, te ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur politique a tax ñu fal leen.
Dëgg la.
Loolu Ousmane Sonko moo ko wax ci kanamu dëkk bi yépp. Te comme moom ministre de la Justice mooy yilif ministre de l'Intérieur, mooy yilif ministre, mooy procureur de la République. Procureur de la République mooy yilif ministre de la Justice, ministre de la Justice mooy yilif procureur yi. Kon dañoo jàpp ne mainmise bi tegu ci kaw mooy la volonté de parti Pastef moom maintenir Farba Ngom ci biir kaso bi.
Dëgg la.
Ñi auditionné Farba Ngom ci ay tappalee ki caaxaan, avocat wu Ousmane Sonko Bamba Cissé mooy ministre de l'Intérieur. Kon suñ mënee am benn ordre bu ñu fa jëlee dem jëli ci Farba Ngom ci biir pavillon di ko auditionné ci ay tappaleeki caaxaan boo xam ne teguñ ci dëgg, loolu mainmise bi ci tegu mooy ministre de l'Intérieur ak lépp lu jëm ci administration bi nga xam ne moo nekkoon gendarmerie bi nga xam ne ñoo ko doon jël. Malgré nag ñoom dañ leen di sant liggéey, traité nañ Farba Ngom traité bu normal, jëli ko, yóbbu ko, indi ko, malgré ñoom xam nañ ne waruñu ko woon jëli parce que Farba Ngom dindi wuñ immunité parlementaire am. Kon jàpp nañ ne bu ñu téyee Farba Ngom ci biir kaso bi, maintenir ko, ñu ne daw di ci caaxaan. Procureur Sylla, yaa bàyyi woon Idrissa Diarra ne Farba Ngom dafa feebar, mu may ko liberté provisoire, nga maintenir woon Farba Ngom ci kaso bi ci bu njëkk. Yow kon Farba Ngom bu dee woon sa yoon newu ci, parce que yow amoo benn acte humain. Ku feebar, sa moroomu magistrat may ko liberté provisoire dem faju ji, nga maintenir ko ci biir kaso bi. Nga maint doy na waar, ñu maintenir ko ci biir kaso bi. Sa moroomu magistrat moo toogaat xam ne deful dara, mu may ko liberté provisoire, contrôle judiciaire, nga jël dossier tappale ki caaxaan, mainteniraat Farba Ngom ci biir kaso bi. Waaye jàppal ne Lat Diop maintenir ngeen ko plusieurs fois, Cour suprême bàyyi na ko mu dem ñibbi ci këram. Tey Farba Ngom da ngeen di xool ne Baye Tahirou Sarr du politicien, Farba Ngom politicien la. Léegi ñun nañ ko maintenir ci biir kaso bi pour lu neex Pastef. Tey waa Pastef sax génn nañ ne li ngeen def Farba Ngom du yoon, parce que tey quel que soit alpha, am na ay journalistes yu crédible yoo xam ne dañ doon défendre Pastef ak ay influenceurs Pastef. Am na ci ñu génn sax ne li ñu def Farba Ngom du yoon. Ku ñu doon toppee 125 milliards, suñ demee bay wax ay waxu téléphone, waxu téléphone lu ñàkk fayda la. Loolu moom ñoom même bu lee sax ñoom ñoo yàbbi di ko wàccaat. Bara Ndiaye tamit fenal Farba Ngom. Non, Bara Ndiaye def ne journée noire, journée noire, journée noire bi nga xam ne Bara presse defoon nañ, Bara Ndiaye da ne Farba moo ko financé, daf leen saaga yéen journalistes yëpp. Parce que bu journalistes yi toogee am leen naqari, ñu toog def seen journée noire ak journalistes yi ni ñu crédible, Bara Ndiaye génn ne Farba Ngom moo financé journalistes yi pour ñu def. Bara Ndiaye du wax dëgg. Te Bara Ndiaye dafa dem ñu defal ko immunité, def ko député. Xam na ne 130 130 xaru Pastef yi nekk assemblée. Su Bara Ndiaye defee lenn, bu ñu demee assemblée pour ñu dindi immunité parlementaire am, Bara Ndiaye du kii du mënuñu ko. Kon ku ko porter plainte du mujj fenn, parce que Bara Ndiaye député yi ñoo koy protéger, parce que Duñ dindi immunité parlementaire am.
te duñ lever immunité.
Loolu moo mën a permettre Bara Ndiaye toog di accuser journalistes yi, ndax booba journalistes yi am nañ seen kuréel def seen journée de la presse. Su leen Bara Ndiaye tuumaalee tuuma yu ne leen journée de la presse bi Farba Ngom moo ko financé, journalistes yi dañ koy porter plainte, Farba Ngom da koy joxaat citation directe. Bara Ndiaye wan ko ban transaction d'argent la gis boo xam ne jóge na ci journalistes yi ci Farba Ngom dem ci journalistes yi. Journalistes yi tamit man ko porté waat plainte bu ñu ci loolu demee. Mais comme Bara Ndiaye du musul wax dëgg digganteem ak Tere Soy, waxul woon dëgg. Ba pare man li ma gën a déploré mooy ñi gën a ñàkk fayda ci Pastef entouré Ousmane Sonko maintenant mooy waa dëkk bu Taaba Touba. Ñoo xam ne moom ta Touba taana ba yàqu, ñoo leen dayal ay kër yi seen dëkk bi day bañ tux, di bañ naan sàngara, di bañ yàmba. Léegi Pastef, Ousmane Sonko nee na moom ci sàngara ak cigarette ak jeu de hasard di carte li sëñ Touba di bañ, nee na ci la war a développer Sénégal. Moo ne woon fii géeju Wakam.
Jën yi.
Jën dañ koy for. Ba ma sama jabar ne ma kon Ablaye Ndiaye kii bu faloo dañuy aniyee oto bi rek soli saako indi def ko ci frigo bi. Loolu yéen ndax ba Ousmane Sonko falo ba léegi gis ngeen jën fu bu ñu fiy for? Ousmane Sonko toog na mu ne mu ne fer bi mën na cee génnee 30 000 milliards. Mu ngi fii di wër di lebaatu. Bu mënoon a génnee ci fer bi 30 000 milliards, du génn di lebaatu, parce que Macky Sall moom waxul woon na jaay na fer. Macky Sall, Ousmane Sonko moo fi toogoon ne bu faloo moodu moodu yi dañuy jóge bitim réew di tukki si. Di tukki si la wax de. Dañuy jóge bitim réew di tukki si, di ñibbi si. Mais tubaab yi, américains yi ñooy ñëw Sénégal di tukki si, parce que Sénégal mooy gën a développé, parce que moo bu ñu demee ba américain war a tukki si, war a ñibbi si, di wut visa ak français. Kon bu baax réew mi day gën a développé dëkk yooyu. Moo tax ñu wut visa tukki. Ousmane Sonko moo fi bàyyiwaat ñooñu ñëpp dem bitim réew di lebi. Ba ki dem dégg naa saa olof di tontu Cheikh bu Macky naan ko ay li nga ma waxaloon ci 100 000 francs yi. Saa wolof da ngaa fen ci plateau. Da nga ne dama la wax ne la lu tax nga ne Ousmane Sonko du wax dëgg. Ma ne ko li muy waxal Macky Sall te du dëgg moo bëri, parce que moo ne woon en 2016 Macky Sall dafa jël pipeline def ko ci biir géej gi di sàcc pétrole bi bitim réew.
Mu ne amul.
Fatou Abdou Ndiaye moo ko intéressé woon. Ne ko yow Macky Sall exploité bul pétrole bi sax. Ma dajeeg moom plateau Sen Teranga, mu ne bu ma indee vidéo boo xam ne Ousmane Sonko wax na fa Macky Sall dafa defar ay pipeline ci biir géej gi di sàcc pétrole bi di ko yóbbu bitim réew, mu jox ma 100 000 francs.
wax na ko ci.
Balaa maa jeexal émission bi la ko Awoush Kuti vaar.
Mu bëgg maa yónnee 100 000 francs yi, ma ne ko déedéet, ci plateau nga ko waxee woon. Keroog bi ñu amaatee plateau ma nag moom, dama dem ba tolloog seen TV ci pont bi, sama circulation, dama gaare sama oto, jël cak-cak. Bi may ñëw, émission bi commencé, dama am 4 minutes, ma ne ko VAR national dafa am ci émission bi. Kii patron dañ ko daan ci wax lu dëgg, mu fay 200 millions, mais daf ne woon bu ñu indee VAR bi dañee ñu taxaw ci plateau bi, mu génnee xaalis bi ci plateau bi, 55 000 la yoon liquide, Wave Aline Badara 45 000. Bañ ma bëggee jox xaalis bi, may leen du ma ko jël, ndax xaalis bi ku ko sa njaboot lekk di xaalis waa Pastef, fenkat lay doon. Léegi kon xaalis bi dem. Kon dégg naa la ngay tontu Cheikh bu Macky, parce que yaa ngi saaga président Macky Sall. Man nag ñu bëri nee nañ ma plateau, may leen man du ma def ak saa wala plateau. Bi ma génnee kisu kaso, def na lu ne, journaliste yi def nañ ko pour mu daje, dem nañ ñu ko invité, mu dem a attaqué. Ma ne leen man def, mais man kan, mais Cheikh, man kilifa laa ci parti APR. Membre de secrétariat exécutif national la. Ba pare président Macky Sall boole ma ci superviseur yi doon installé secrétariat exécutif national départemental. Ma yorewaat communication kilifa gu toll ne Farba Ngom. May toog ak Saa Wolof ci ay plateau.
Dootoo ko def.
Man li may wax ci plateau mooy xam-xam. Ñëpp xam nañ ma ci. Moo ñoom bu fekkonte ne am nañ lu Ousmane Sonko ak Diomaye def ci réew mi. Macky Sall deuxième mandat bi rek 12 000 milliards la. Ñoom instant ñu ngi ci 11 000 milliards, ab rond point sax defaruñ ko ci dëkk bi.
Ok, dinañ ci
Léegi kooku nan laa mën a defee ak moom débat?
Jërëjëf.
Man dama ne Pastef seen ministre wala seen DG laay dajal. Bu ñu waree waxtaanee infrastructure wala ñu waxtaanee dara, man ñooñu laay dajal ci plateau.
Jërëjëf.
Ñu mën a waxtaan, mais galaasu Saa Wolof gu tekkiwul dara gi dinaa sama xarit la nag.
Ah, moom de day wax ne da ngay daw plateau yi peut-être ak moom confrontation.
Non, mais man xam nga ñoom débat personnel la ñuy def. Waa Pastef saaga lañ man ak ay attaque personnelle. Dégg naa nag ñu créé nañ seen benn fenal digital. Fenal digital bi ñu ko doon organisé, l'association des menteurs du Sénégal.
Dëgg la.
Di fenal digital. Ñoom
Mais Ndiaye, man moom xanaa su ma la ko ñaanee, parce que ça mun naa wax moom ne ko xam-xam amul sos, amul dara, xam-xam ngeen di waxtaan, ngeen wax ci économie. Xanaa loolu di
Xam nga kooku yàgg nañoo def émission, mais amul xam-xam. Bu amul xam-xam ñu mën a def xam-xam. Maanaam olof lay wax ne moom la yaayam Haalpulaar la, muy dem déggul sax olof. Abdoulaye Cissé la. Ma nga fee marché Liberté. Maanaam wax dëgg Yàlla nag, Cheikh.